Waxtaane li nga xamante ni moo ñeel dem wuyu jub yoon bu ki nga xamante ni moom moo di président Doudou Wade bu PDS Soppi Sénégal. Tey dinañ ci waxtaan ak Abdou Nguer, mais également dellu si waat ci ginnaaw ci li nga xamante ni moom waraloon en tout cas bi lépp coow ba tax tey ay wuyu ji di ci am ak yu ni mel ci wàllub yoon. Ba tey déclaration bi nga xamante ni Maïmouna Ndour Faye di taskatu xabaar bu ñu ràññee lool ci biir réew amal na ko également ñeel dossier bi ko concerné moom ak Babacar Fall, journaliste nekk foofee ca RFM, ak taxawaay bi nga xamante ni nee na ci la ñu jëm. Le cas Farba Ngom également, bu ñu sukkandikoo ci Les Échos ci tey ay xibaar yu mu xëy fësal. Yeneen ponk également ñeel la sortie de El Malick Ndiaye ci lu ñeel drapeau Pastef ba ñu gisoon foofee ca Chine. Entre autres sujets, l'affaire Mame Mbaye Niang, l'opposant à Ousmane Sonko. Am naa mbégte lool, Abdou Nguer, janowaat ak yow. Maa ngi lay nuyu di la ziar. Tay da nga bëri doole nag, tay ay costume ngay laal, ay ceinture Hermès.
Maa ngi lay fay di la ñaanal jàmm, di nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, képp koo xam ne yaa ngi bëggee Abdou Nguer rek, moo xam ñi may woo jotuñu maak ñi nga xam ne ñi ngi envoyé message te amuñu retour, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di leen jéggalu ci loolu, di leen massawu ñoom ñëpp.
Yaa dañuy siisu de buñ la message tontu. Dañ naan da ngaa yëg succès léegi.
Waaw, loolu ne ñoom xam nañ
ay xat yu bees Sénégalais yooyu leen lay may de. Ay xamoo sa bopp démb mën a yow la woon, léegi su ma la message doo tontu.
Waaw, loolu sant Yàlla la rek. Loolu sant Yàlla la rek. Am na ñoo xam ne kenn message leen, kenn faale
wu. Boo message nit ki tontu wala nga am compréhension, nga ni xam naa message yi bari wala dafa jàpp wala gisul. Xel bu rafet daal.
Waaw, xel mais sant Yàlla daal. Sant Yàlla loolu moom.
Yow de boo naree tontu ñëpp. Temps yi nag mun nga ko ndax da ngay lire normal.
Non, temps yi man liiruma normal de, yow yaa may liiral.
Te da ngay bind normal.
Binduma, liiruma kay bu ma dugal.
Communiqué du poste bi du def après yow laay bàyyi nga lire ko.
Déedéet kay, liirante wu may poste du doog poste sam kay. Yéen la ko bindal, yéen journalistes yi, presse nationale, internationale, acteurs politiques yi, waaye ñu ngi koy masawu daal.
Oui.
Wax ne incha Allahu rabbi moom dina ñibbi bu soobee Yàlla. Bu yoon teggi wutub dëkk.
Xaaral ma liiral la li Père Doudou Wade wax, parce que man je pensais même pas que Père Doudou Wade
Nuyul Cheikh Mbacke Sène nag suñu waa ji.
Ay minuit et quelque laa gis mu yónnee ma communiqué, j'avais même pas lu sur sa page. Fekk boobu pratiquement sax tëddoon naa. Mu ne: Très chers compatriotes, suite aux différentes informations relayées par la presse et sur les réseaux sociaux après l'émission Faram Facce de la TFM du mercredi 28 janvier 2026, animée par Papa Ngagne Ndiaye, qui a été entendu par des agents de la sûreté urbaine, je vous informe que je me rendrai ce lundi 2 février 2026 au matin avec mes avocats à la sûreté urbaine. Je tiens à préciser que je n'ai reçu aucune convocation et aucune convocation n'a été déposée à mon domicile. J'ai mesuré toute l'attention et la sympathie manifestées à mon endroit. Je vous prie de bien vouloir m'accompagner en restant chez vous, vaquer à vos occupations, prier pour la manifestation de la vérité, éviter tout acte qui pourrait être interprété comme trouble à l'ordre public. Démocrate convaincu, citoyen républicain, je reste un homme respectueux des lois et de la justice de mon pays. Père Doudou Wade nee na, Abdou Nguer, nee na moom ginnaaw ba mu nuyoo mbokk sénégalais yépp, nee na dafa gis information yu bëri yu nga xamante ni presse bi wax nañ ko, rawatina ci réseaux sociaux yi, ginnaaw émission bi nga xamante ni defoon na ko foofa ca TFM mercredi yemook 28 ci weeru janvier. Nee na bi mu defee émission boobu ba pare, information ba mu gis mooy ñëpp dañoo wax ne dañ ko jox convocation, dañ ko jox ko. Nee na nag moom mi ngi yëgle ni ba fii muy waxee ak ñun ni jotul convocation, te it kenn indilu ko convocation këram. Waaye nee na moom ginnaaw ba moom citoyen la bu nga xamante ni dafa respecté li nga xamante ni moom moo di ak yelleefu réewam. Nee na moom moo jël volonté ci décision boppam, ci coobare boppam, ni day dem wuy ji li nga xamante ni moom moo di yoon. Waaye nag terewul nee na mu ngi sàkku ci képp ku nga xamante ni soppeem nga, nga toog sa kër te bañ a ñëw foofu di sono sa bopp wala sax di def lu nga xamante ni mënees nañ la cee toppee pour trouble à l'ordre public, et que jàpp na ni daal dëgg dina jëpp. Lii la la Père Doudou Wade bind.
Waaw, poste bu responsable la bind, di kilifa nag, parce que dañ ne nag bu mag du yàq ngooñ, waaye Doudou Wade nag day kilifa gu mag ci réew mi, kenn du ko laam-laamee. Maam Doudou sax laa koy wax, kenn du ko laam-laamee. Ñii di cëppi cëppi ci espace politique bi yëpp, Doudou du ba Père Doudou du seen morom.
Commentaire nag la ñuy wax mooy dafa dawoon rek, da doon éviter garde à vue.
Ousmane a njëkk a daw ñëpp moom. Ousmane mooy politicien bu fi njëkk a sàqi daw gannaaw bam jotee gone gu jigéen. Loolu moom waa Pastef war nañ koo jomba wax. Xaaj bi yëpp dañoo dawoon. Yooyu noonu nañ ko tege ne naan dafa dawoon, dafa daw. Nañ ko xam nga, nañ wane notification kii bi, convocation. Waaw, nañ ko wane ne moom convoqué woon nañ ko wala fii ku daw buñ la bëggee jàpp-jàpp la. Doudou Wade daa mën a réer ci dëkk bi. Doudou Wade am na ñu ko doon jot jour bi yëpp, am na ñu muy waxal téléphone di.
Dem di siyaare ay mbokkam, di dugg ci ay mbijjantem. Nañ génn seen waxu caaxaan yooyu.
Mais non saluer en tout cas ndogalam boobu mu jël, tukkee ci responsabilité personnelle am, mu dem wuy ji ci mag bu doy ni Doudou Wade à son âge.
Waaw, parce que dafa am ñu muy jàngal rek, ñi lànkoon ne duñu wuy ji justice, ne léegi ñoom dañuy organiser désordre. Ñooñu lay jàngal ne leen da ngeen a war a wuy ji, parce que ñooñu après dinañ wuy ji. Ñooñu après at yi di ñëw ci kanam dinañ war a wuy ji. Bis bu ñu waree wuy ji nag di jaay reewantu, foofu la fii la ñuy fekk nag. Dinañ leen wax ne defoon ngeen ko mu neex, da ngeen ko bëgg a tollanti. Boobaa lañ koy mën a faj. Moo tax ñii di wuy ji yëpp, ay Pape Ngagne ak Doudou yëpp, xam nga lu ñuy jàngal ñee mooy bis bu ñu paree war leen lijjanti nii ñu wuy jee, di ngeen ko wuy jee far force, parce que woo la nga lànk ba ñu wuy ji moom dootu fi amati. Message yooyu ñuy wuy ji yëpp, message yooyu la ñuy jàngale. Paa bi bu ko neexoon toog këram, tëj këram, dañuy dajji kër ga, yanu yeew bu bëkkee kiris, lu ca fekk ñu xam ne ñoom la. Waaye defu ko de, dem na tranquille wuy ji. Pape Ngagne bu ko neexoon toog këram, ñu ne ko kar, mun leen ñëwuma, indi leen ma convocation. Su ñëwee mun leen maa ngi fi wala maa ngi fee, di mbasante ni ko Ousmane doon defee.
Pape Ngagne bu ci gën a neex sax la leen defar.
Voilà, mais maa ngi ñëw.
moom bu ñu ko wooyee rek moom da leen wax ni leen wax leen ma Wax leen ma kañ.
Bu ko neexoon nag naan leen, xam nga Ousmane fii lañ ko doon wër convocation, ñu naan miir bi daa gudd ak daa gàtt ak ma nga ca mairie ba ak jaar na fii ak bu demee kër góor gi ñu ne ma nga fee, fu ne mu dugg fa. Mais ñii defuñu ko, dañoo yombal mbir mi tranquillement.
Doy waar.
Ñun ñëpp sax.
Nga ni capuche bi Pape Ngagne solo lu mu lay fàttali?
Bi muy dem Sweet Beauté.
Loolu yaa ko wax, waaye Pape Ngagne wax la wala ko.
Ah, dama fàttali ko.
Nga naan nga ñëw ay sot ngeen di décrypter naan communication bi am derrière capuche bi.
Non, Pape Ngagne tax mu taamu ci gris bi.
Pape Ngagne Mais Pape Ngagne yàgg na sol capuche bi ñëw fi.
Mais da cee taamu gris, gris la ci taamu, gris kaña.
Capuche bi grand bi yàgg na ko sol.
Waaw, gris kaña, gris kaña.
Yàgg na ko sol.
Ak boole ci casquette bi daal di def nii xaw a takk.
Mais yooyu lay sol moom.
Ah mais
Yu rafet nag la ci am yooyu moom, bu demee France ci gën yu rafet.
Mais sama xel moo ci lii Suñu xel moo am fu mu dem.
daal di ñëw sol. Ngeen décrypter ko noonu.
Waaw, xam nga man sa waay, looloo tax man bugguma capuchon bu gris.
Ah, yow bëggoo ko?
Bugguma ko man, blanc noir yooyu, man gris bugguma capuchon bu gris.
Capuchon bu
Ndax daf may fàttali ay souvenirs yu metti ci réew mi. Souvenir damay fàttali dara te loolu bugguma ko.
Capuchon bu rose nag comme bi ma sol nii.
Waaw, yii moom am fàttaliwul dara ci réew mi. Réew mi kay capuchon gris.
Grand Baa ngi nii.
Gris kaña. Bii dañ naan gris kaña, gisoo jël loxo yi dugal ci poche bi.
Jàmbaaru madame.
Bu ci defoon masque rek jël mbir ma.
Te xoolal, est-ce que xam nga ni su ko neexoon ni du ma dem wuyu ji ndaxte yaram bi neexul, waaye dafa
Waaw, yooyu yëpp bu la neexoon ne leen indi leen ma convocation, su ñëwee ñu ne ma nga Sénégal set, bu huissier bi ñëwee ñu ne non ma nga Mbadakhoune, non ñu ne ma nga Sébikotane, ñuy wër wër loo. Bu ko neexoon def loolu, mais loolu fekk ko ci. Dafa dem wujji parce que yii ñu leen di way caaxaan la, yii du dara.
Mais Nguer, ci forme bi maa ngi ñëwaat ci Père Doudou Wade. Convocation dañuy toog benn période, convocation yi mel ni tulleeg Mali. Toogaa benn période, convocation yi Ci gis-gis quoi.
wàññeeku. Waaw, looloo am sax, loolu moo am, parce que xam nga ñoom buñ commencé càpp càpp ba commencé soof nit ñi, dañuy gis ñu xaw a taxaw. Suñ demee ba mu yàgg seen xol yi tàngaat, ñu ne non, lii duñ ko bàyyi noonu, commencé jugaat. Ñoom noonu dañ xoolal, ñoom ni ñuy assuré seen xol la ñuy assuré, parce que maanaam seen autosaisine yi du ay texte la ñuy sukkandiku de. Nañ toog seen xol metti ci li nga wax rek, ñu ne ñu bind procureur par écrit. Xam nga buñ ko bindee day obligé topp la.
Waaw, mais procureur bu dee topp tamit da koy teg ci ay texte.
Ah waaw, bu dee procureur politique la nag, bu dee procureur politique la nag, loo ci mën? Waxuma nag politique politique, dama ne bu dee moom la, loo ci mën? Ordre politique la di. Ministre bay toog xolam tàng rek, journée am neexut, wax nga lu ko xaw a lu ko naqari, doo def infraction de. Xam nga ma xool penn ne ko sa musóor gi rafetul, mën na ko bañ a neex, mais loolu du infraction. Sama gis-gis laa wax. Mais ñoom boo waxee lu leen naqari rek, ñu ne procureur looy xaar ci moom, activer seen rabu àll yooyu, ñu jug ko ne di yuuxu ci plateau yi, di sonal nit ñi. C'est-à-dire que nag loolu dina régler, mais xam naa du régler léegi, Penda.
Léegi maa ngi gis Journal bu mel ni Yoor Yoor tey bu mu xëyee dafa titré ci lu ñeel Père Doudou Wade, mu ne apologie de coup d'état et offense au chef de l'État.
loolu rendez-vous ca kanam.
Mu ne l'arsenal juridique qui menace Doudou Wade. Mu ne maanaam ginnaaw kàddu yi nga xamante ni moom yëkkati woon na ko ci plateau boobu di TFM, mu ne article 252 réprimant l'apologie de coup d'État à l'article 254 sur l'offense au chef de l'État, le parquet dispose d'un arsenal implacable. Les articles 258, 250, 260 relatifs à la diffamation et à l'injure envers les membres du gouvernement complètent ce dispositif. Mu ne maanaam tey jii bu ñu sukkandikoo ci li yoon wax, tey jii am nañ lu dëgër lu nga xamante ni mënees nañ ko toppee Père Doudou.
Waxu dëgg. Xam nga baatu apologie mooy rafetlu wala kañ wala tagg, comme ni ñoom Sonko doon def, ñoom waa Pastef.
Bu Mali coup d'état wala Guinée, ñu ngi ko doon rafetloo, loolu mooy apologie.
Ci sa Ci yoon ni nga ko firee.
Mooy dëgg di. Mooy rafetlu, apologie mooy rafetlu. Man xam nga lañ ma doon toppee? Apologie crime, apologie génocide. Loolu la ma juge d'instruction bi doon toppee. Ñii seen accusation yi dañuy tëdd rek keriyeel ko seen bopp, indi ko, foog ne nit ñi ay ngaaka lañ. Doudou Wade bi muy wax, lan la ci teg? Nee na den donte lii du acte démocratique, waaye am na réew yum réglé. Ah waay waay, nettali histoire réew yi jàmbur ndeke léegi délit la. Man de loolu xaw ma ko woon. Histoire réewu jàmbur léegi nettali ko délit la. Man de maa ngi koy doog a yëg. Doudou Wade waxul benn yoon ne Sénégal dañoo war a coup d'état ndax mu réglé. Xam nga loolu waxu ko, mais dane yéen am na yeneen réew yoo xam ne coup d'état da koo réglé. Ay waay waay waay, kon nañ ñu ñëw jàpp ñun ñëpp. Loolu du apologie. Nañ génn ci yii. Te vraiment Saliou Gueye yii muy def ak journalam bi daf ko war a dépasser quand même.
Saliou Gueye yore journalam di xaatim.
Non, yii daf ko war a jombale boppam. Parce que no toog xam nga Saliou Gueye day war a xam ne àdduna day tourner. Àdduna mën na xëy def la buur, gont def la baa doon.
Saliou Gueye li mu wax du moom kese.
Man yow kii nga indi, yow yaa ma indil Yoor Yoor. Indil ma keneen. Kon man yaa indi Yoor Yoor te Saliou Gueye ko moom. Sëñ Saliou Gueye moom Yoor Yoor. Journal beeg borom yëpp duñ wax dëgg, parce que li mu bind du dëgg. Doudou Wade applaudi wul, nañ waxante dëgg, offensé wul, saagawul benn njiitum réew.
Ba tey affirmé wul de, dafa ni maanaam ci li mu wax. Bu ñu sukkandiku yenn article yi tey jii, maanaam yoon am na ci yu porte buntu yu bëri yoo xam mënees nañ foo jaar ba.
Mooy nee na moom yoon am na élément yu.